Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Kii kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp. Lépp ñoo la koy defal, lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi. 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Ay ca ma nga noonu mbokk yi, yaakaar naa ni Laurent Ndiago Liss Ndiago nga noonu.
Li nga xamante ne nii moom moo
def ak seulement. Ndeysaan, ma ngay ree, dafa mel ni kon
mbokk mbay moo ko sol waay moom moo moom ca kanam oto ba.
mu jëm Ma nga ca kanam oto ba, am lu muy lijjanti moom Liss Ndiago.
Ubbi na buntu ba.
Ndeysaan. Liss nga noonu ci oto ba, Aliou dugg na toog. Loolu lay wan ni Laurent Ndiago soreetul.
Liss dugg na ci oto bi.
Laurent Ndiago soreetul.
Daal di toog ca kanam oto moom Liss Ndiago. Liss Ndiago.
Parent buy am, parent buy am signal ba ngay njëkk a gis.
Parent buy am.
Signal ba ngay njëkk a gis.
Waaw.
Signal ba
Baba Thiam nee na parent buy am signal ba ngay njëkk a gis koo koy Baba Thiam.
Ma nga noonu. Laurent soreetul waaye xale yi.
Laurent soreetul ndeysaan.
Ànd ak seen sago, ànd ak seen xel. Xoolal ma gaay ci kaw oto ba, Aliou.
Moo tax ku naan la làmb doxul, yaa doxul.
Xoolal ma gaay ci kaw oto ba. Ay ca mbokk yi, mi ngi noonu. Laurent Ndiago ngi noonu, soreetul, nee naa leen ma ngay noonu di génn kër ga. War a wutali fi nga xamante ni mbokk yi mooy arène nationale. Kan moo fa woote tey? Ibulaay production. Diggante ki nga xamante ni mbokk yi mooy Dame Sène ak Pape Mbaye bu écurie Mor Fadam. Waaye spécial war a dox ci diggante Laurent Ndiago ak Seck Ndaanaan. Moo nga noonu moom Laurent Ndiago. Nee naa la tey jàmm gën foo sànni mbàtt mu tak, ndax xale bi nga xamante ni mbokk yi moo fi war a bàyyi ko muy Laurent Ndiago. Moo nga noonu sol tey ngaa de ba Aliou simi noonu ko, ma nga sexab socc, saraxe na ndox ma moom Laurent Ndiago. Ñaari ndox, ñetti ndox, ñeenti ndox, juróom, juróom ñaari mbuusi ndox ñoo ngi koy sotti soow ma Aliou. Soowum lu mu doon woo pop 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 pop, ma nga noonu moom xale bi Laurent Ndiago, sotti nañ ko soow ma, ma ngay waxtaan ak i bokkam. Ndeysaan, ndeysaan, ma nga noonu. Ay borom téléphone yi kenn mënta am ak ñoom image. Ma nga noonu Laurent Ndiago ngi noonu, ña ngi koy sotti. Ndeysaan, ndeysaan, ay borom téléphone yi. Ma nga noonu. Xale yaa ngi koy wayal naan ko Laurent yi. Jëlama borom téléphone yi rek. Nan leen dàq ndax mbër mi mën a génn. Saraxe na suukar moom Laurent Ndiago. Saraxe na suukar. Ndeysaan, ndeysaan, ma nga noonu. Laurent Ndiago nga noonu.
Ma ngay génn, waaye borom téléphone yi buñ ñu mayoon booy dañuy liggéey. Ndeysaan, am na luñ koy sotti. Nee naa la saafara yi fu sore sori la jógee. Moom Laurent Ndiago tey nekk première sortie, mu war a dugg arène nationale, yóbbaale fa woon defet, war a dem li nga xamante ni mooy fay bor bi nga xamante ni mbokk yi amel na ko ay supporteram di waa jàmm gën, war leen ko fay tey ci Seck Ndaanaan, waaye ndax dana yomb? Ndeysaan, moo noonu moom Laurent raqi Liss Ndiago, ma nga noonu, solaat nañ ko tengaade ba. Nee naa leen tey diggante Yoff la ak jàmm gën. Ku xam Seck Ndaanaan xam ni Yoff lay bàyyeekoo, Laurent Ndiago di bàyyeekoo fi nga xamante ni mbokk yi mooy jàmm gën. Yor nab nen, ñaan na ca, toj na ko. Ndeysaan, ndeysaan. Waaye ñaari xale yi loo ci mën a dégg, xeex mënta ñàkk seen diggante tey. Xeex mënta ñàkk ci diggante Seck Ndaanaan ak Laurent Ndiago. Am na lan ko sottiwaat ab siwo, waaye loo ci mën a dégg, Laurent ay mbokkam waajal nan ko, waaye Seck it ay mbokkam waajal nan ko. Inoo nga noonu, Laurent nga yorey galañ, ñu ngi ko ëw deru lan ko ëwee. Ndeysaan, ndeysaan, ma ngay ñëw moom Laurent Ndiago, ma ngay ñëw, ma nga jiital tànku ndeyjoor ba, simiwaat na li nga xamante ni mbokk yi mooy tengaade ba. Am na lu muy laaj. Ndeysaan, ndeysaan. Mooy nuyu bu baax maître Ndiaye, borom mouvement M2R. Ndeysaan, teg na bopp ba ca kaw bopp mer ba, yaayam la wala maamam. Mer ba nee na ngeen may ko mu dugg, nee na leen dem leen. Moom Laurent Ndiago. Maître Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar, borom mouvement M2R, kenn du yow ci mim réew. Waaye maître Dan bu Abdou Jali Kan, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Ndeysaan, ndeysaan, mbërum Fatou maa nga noonu. Laurent Ndiago nee na gaay nan xàll, nee na gaay yi nanu xàll, waaye sama xel dem na ci Laurent Junior bu Gunaas. Ma ngay dox di dem, ma ngay dem, ma ngay dem di dugg ci oto ba. Jox nañ ko feuille blanc, am nañ ca bind, mu ngi koy xool moom Laurent Ndiago. Ndeysaan, ndeysaan, hop hop hop, ma ngi koy xool. Waa Laurent daa jàng arab yow, ma ngay liir de, jàkkaarloo naag moom, ma ngay liir. Mais Laurent mi fu mu jàngee yow? Ma nga noonu, yëkkati na loxo ba ca kaw, saafonte nag gaaya, ma ngay tàggatoog waa jàmm gën. Waaxu na, day dugg ca oto ba. Ino ngoog dugg na ca oto ba moom Laurent Ndiago. Laurent dugg na ca oto ba. Aliou, oto baa nga noonu, ful ba départ na. Hop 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 hop, Aliou, ful ba départ na.